Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, waaw, di ziar ñëpp. Tey dafa am lu ma bëggoon a am benn jàngat ci affaire Ousmane Sonko bi. Waaw, gis nañ ay nit, nee nañ ay mbër, ku ci nekk génn di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne nii ñoo di population bi, te loolu nekkul loo xam ne lu ñuy rafetlu la, parce que yéen ñi nga xam ne nee nañ ay mbër ñoo xam ne ñi ngi ci, yéen ñiy génn di dóor ay seeni rakk, jàpp leen ni seen rakk yooyu ngeen leen di dóor ak seen rakk yooyu ngeen di toroxal mooy ñi nga xam ne ñooy jël seen xaalis di dagg seen ay bee di dem seen ay combat di leen seetaan. Te ngeen xam ne bu dul woon ak ñooñu doo leen am combat bay bëre. Tey nag ngeen génn lan pour lan ngeen jënde ko ay lan, ay 15 000 francs, ay 100 000 francs pour génn di xeex ak seen askan. Loolu jàpp naa ne képp kuñ ci doon fay sax 1 milliard jëru ko pour ngay dóor sa askan. Am na loo xam ne rafetul ci am réew. Image bi am nii dafa ñaaw, dafa ñaaw, kenn xamatul ban réew la nekk. Lii dafa ñaaw trop trop trop. Te lii c'est facile, li gënoon a difficile jàll na. Ousmane Sonko convoqué nan ko moom, li gënoon a difficile mooy mu waxoon ne du dem. Bu boobaa mënoon nañoo am njàqare wala, waaye ki dem ba nangu ba ne day dem ak yoon bu mën na, bu fekkoon dane woon day jaare ji Tamba sax ñëw sax, war nañ koo mën a nangul mu awee noonu dem. Mais ki nangu bay dem aw yoon waru leen a séparer. Lii dafa mel ne loo xamante ne nii dañ ko plan bu la tegoon la, lun laloon la. Ñëpp nag ñi ngi koy ñaawlu, ñi ngi koy ñaawlu trop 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 trop. Di wax ne yéen ñi nga xamante ne nii yéenay génn di dem di dóor ay population sénégalais yi, ñi ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Lii metti na, ñaaw na trop trop. Kenn xamul ban réew la nekk, réew moo xamante ne nii kenn ñemewut a génn wax say droit. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, di ziar ñëpp.